Leen ak jàmm. Seen hebdomadaire ba dikk na. Syndicalisme hebdo moom nag xëy na àddu ci lu bari nag ci lu ñeel wàllum nag napp gi ci réewum Sénégal, gannaaw ay jafe-jafe yu bari yi nga xamante ni moo làgg seenum ndond. Loolee nag tax ñaari kuréel yi nag ñu duppee RNPAS nag ak CCPS nag fas yéene xeex xeex bi, waaye nag déggaguñ ci la nga xamante ni moom lañ war a xeex. Loolee tax nag yéenekaay bi xëy see ubbi ab xët bu yaatoo yaatoo ak seeni jafe-jafe. Ubbil yéenekaay bi di Syndicalisme hebdo xëy na àdduwaat rek ci emploi du Sénégal. La mu xam ne rek moo di 74% des salariés permanents ñoom nag ay góor lañu, femmes yi nag lu tolloo ko 45,7% rek la ñu daal di représenté. Mu di xibaar boo xamante ni waa ANSD ñoo ko jot dee fësal nag. Yéenekaay bi xëy koo tàqat ñi ci biir yéenekaay bi. Leneen la yéenekaay bi xëy fësal rek moo di jafe-jafe yi nga xamante ni wàllum tasum xibaar nag moo ngi koy am ci réewum Sénégal. Secrétaire général bi yore nag wàllum SYNPICS di Bamba Kassé nag moom daal dinay xam ne jafe-jafe bi yëpp nag ki ko indi nag du kenn ku dul état bu Sénégal, moom mi nga xamante ni daanaka fii ak 20 at booba ak léegi musta am benn gët boo xamante ni teg na ko rek ci métier boobee. Loolee tax nag lu bëri salfaaño ci secteur boobee. Yéenekaay bi nag xëy na si indi leeral yu baree bare. Jafe-jafe yu bari bari nga xamante ni jot naa yëngatu ci secteur bu éducation naka loolee naka waajagul dem ci jeex, ndax secrétaire général naka bu SADEF di Mbaye Sarr naka moo ngay dànkaafu ak artu. Moom naka xam ne naka boo moytu naka daañu dem seen cinquième plan d'action ngir rek fexe bu état bu Sénégal mun leen a jox la ñuy laaje. Loolee naka yéenekaay bi itam xëy na see indi ay leeral yu bare bari. Ubbil yéenekaay bi. Ñu wax ci wàllum tàggat yaram ak syndicalisme hebdo CAN 2021 Sénégal bi nga xamante ni jot naa jongante ñaari match, niki ëllëg mu war a jongante ñetteel bi match. Naka jàpp leen yéenekaay bi naka nee na benn victoire ak benn nul, favori boo xamante ni ñàkkul, waaye naka amul benn jeu boo xamante ni teg na ko mu dal xelu askan wi. Loolee lépp naka yéenekaay bi xel na koo tàqat ñi ci biir ëttam bu njëkk naka. Kon gaaw leen fàggu seen hebdomadaire syndicalisme hebdo dikk na, disponible ci mbooleem distributeur, 100 francs rek lay jar. Ñoo ko déggandoo, jàngeen jëf ba ëllëg.